Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sang yu tedd yi ci jotaay bi, noo ngi yëkkati kàddu ci turu sunu sang, sunu jëwriñ ci liggéey bi, muy soxna Maam Faati Mbakke bintu Sëriñ Mouhamed Mbakke Taïf, ci turu soxna Sukayna ak seen mag ji baax ji nga xam ne mooy sunu buntu gi Sëriñ Touba, muy Sëriñ Xaadim ibnu Sëriñ Mouhamed Mbakke. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te may ko wér. Soxna si nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi ke Yàlla rëyal ba ne inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ka maamam ja tedd ja di diir ba naan yu bajjulu kulli kullakal yawma marxadin wa insha rabbi la ura dahra zawan ni ka nga xamante ne moom la Serigne Touba dëkke, def ko royukaayam, def ko sëriñam, def ko ab sangam, ki nga xam ne tey moo waral bis bii nu fi dajal, muy guddi gi nga xam ne moom ci la ñu ne. Nee na di yeesal ak jaayanteem nag ci sunu yaakaar yi tey ëllëg mu Serigne Touba Xaadimal Mustafa. Di leen sant, di leen gërëm ci turu njaboot gi, di teg nuyoo bi nag ak ziar bi bu tuddee Serigne Mouhamadou Mamoun Diop rek mu yóbbaale mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo jóge Dakar. Yaakaar naa fi ngeen jóge Dakar ba Louga, fi ñu fi romb ci ay gàmmo ak barab yu ngeen mën a gàmmoo bari na lool, waaye yitte ji ngeen def ci kër gi ak ñor gi mu leen ñor ak fulla gi ngeen ko fulaal, nee na rëy na ci moom lool. Kon nee na laata muy tàmbali wax gi daf leen di ñaanal jéegoy dem yi ak dikk yi, yàlla na ko Yàlla def faju aajo, yàlla na ko Yàlla def njëggal, yàlla na ko Yàlla def tawfiq ak sutura ci barke Sëriñ Mohamed Taïf. Nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax jataay bi njëkkul tey. At mu nekk da ngeen di bàyyi seen yitte yépp, àndandoo àndin wu rafet, te nii ngeen di ñëwee fi moom moo ko neex lool. Ndax bu ngeen ñëwee da ngeen di andi ak taalube, da ngeen di indi bokk ndey bokk baay, da ngeen di indi li tax Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma joxoñ joxoñam bu rëy boobee nga xam ne daf ko teg ci wa tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, muy joxoñu daayira. Nee na loolu neex na ko lool. Nee na kon xolam sedd na guy, yaakaaram dolliku na. Mi ngi leen di santam, di leen gërëm, ndax da ngeen koy soññ. Li Sëñ Muntaxa di wax, taalibe yi dañ may soññ ci sama poste bi, sama liggéey. Nee na moom mi da ngeen koy soññ, ndax tax ngeen ñu ñemu fa ñu jëm, tax ngeen ñu gën a mën a góorgóorlu, tax ngeen ñu gën a mën tam bàyyi seen bopp Serigne Touba, ndax ab taalibe kat amul lu ab sëriñam. Kon soxna si nee na mi ngi leen di gën a dénk àndandoo googu, bennoo googu. Ginnaaw loolu mi ngi leen di dénk li tax Yàlla andi nu àdduna te bàyyi nu fi, mooy wa maa xalaqtul insa wal jinna illaa liya'buduni. Noonu góorgóorlu ci jaamu Yàlla sunu kem te kattan, te moytul lépp loo xam ne Borom bi tabaaraka wa taala daf nu koo tere, ndax lépp lu nu Yàlla tere bu nu ko moytu rek sunu tawfeex ak sunu xew rek lañ ci jëlee. Nee na mi ngi leen di dénk tamit njaboot gi leen Yàlla dénk, ci ñu ko ci am, ñu ko ci amagul, Yàlla leen ko Yàlla dénk, ñu nàmpate leen ci lii ngeen taxawal. Ndax kat mag mu mën ni doon lu ne, lu mu taxawal lu ne, bu ko Yàlla dénkee njaboot, su ko ci nàmpate bu fa jëlee day naax saay. Te liggéeyu Serigne Cheikh bu rëy bii, liggéeyu lislaam bu rëy bii, dara dara waru koo gàllankoor. Kon nee na njaboot gi ngeen am, na ngeen leen nàmpatal ci liggéey bu ëllëgee bu dul fu jógee Yàlla na yeex ñu mën a assurer relève bi. Nee na na ngeen góorgóorlu, soxna leen Yàlla jox ngeen yërëm leen te dimbali leen, ndax tubaab bi dañuy wax derrière un grand homme y a toujours une grande dame, te dame bi daanaka ñooy jiitu. Soxna yi ay jàmbaar lañ ko leen ngeen yërëm leen, yëgal leen. Nee na tamit fi muy tëjee kàddu gi mooy na ngeen saxal seen bopp dimbalante, ni nga xam ne noonu la ko daayira santaane. Mbubb yu nuroo yi, xol yu nuroo yee ko gën, kaala yu nuroo yi, xol yu nuroo yi moo ko gën. Di suturaalante, di nëbbante sunu ayib, te lu waay mën a dimbalee morom mu def ko, ndax mooy essence su daayira, mooy quintessence su daayira, mooy jàppoo, di yëkkateendoo, di tegandoo, lu waay nekk lu ne moromam nekk ko. Sëriñ Cheikh Mbacke daan wax ne carte daayira di képp ku ko am, sa morom ma ko am, na nga ko def ni sa mbokk moo bokkal ndey ak baay, lu yitteem di sa yitte. Kon nag nee na loolu mi ngi leen ci, ndax moom amul jënd yitte juru liggéeyal maamam Serigne Touba, amul gën bëgg doon ak taalibe. Nee na bokk ak lépp jaay nañu ko na ko mag ñi defoon, def ko passeport liggéeyal ko Serigne Touba. Mi ngi ñaan tam ngeen ñaanal waajur yi nga xam ne ñoo sampoon lii, muy sunu sang bu tedd Serigne Mohamed Mbacke. Ndax nangoo naa ak sëñ Mbacke loo mu ne ma 1948 la Serigne Cheikh njëkk a gàmmoo fii ci ndigalu Cheikh Moustapha Al Karim. 48 ba 78, ça fait 30 ans ba mu fi bàyyi ko, fet li ko Serigne Mohamed, Serigne Mohamed yore ko yore mu rafet ba teg ko ci loxo sunu sang bu Serigne Khadim. Yàlla na ko yàgg ànd ak moom, te lépp lu ñu ko def mu dëppoo ak li nga xamante ni mooy guddi gi. Nu ngi ñaan tamit Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, li nga xam ne moo rëmbe réew mi te nuy gis muy dem, Yàlla na dem te bu mu ñëwati mukk ci barke Serigne Touba. Bu ñuy des di yoon, Yàlla nu yokk lool te yëg ko barke Cheikhul Khadim. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lu manqué ci kàddu yi ci man mu jóge ci man la, waaye fu mu jógee mat na fa sëkk, ndax nu mu gën a rafete la wax. Kon nag nottu rottu naa ci lool. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar sama wala jànkat bi. Wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil.
Njaboot gi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko Ndakaaru, Di ñëw fii ci bis bi te lépp sababoo ci sa mag ju baax ji. Li ko waral mooy dañoo bokk ak moom nekk Ndakaaru, waaye bu ñu nekkan Louga yow la ñuy melal noonu, bu ñu nekkan Touba itam ñeneen Touba la ñuy melal noonu, ndax lu baax rek lañ bëgg, te ki leen boole kenn kee. Moom nag Yàlla daa dogal bu fekkee da ngaa jóg di wut lu baax, Yàlla yamale la ci doomi ku baax te doyloowul baaxu ku baaxama jur, waaye daa jóg yitte woo baax, ànd dana yomb. Te ñi fi teew nii, kenn ku ne boo xoolee diggam ak moom da ngay gis ni miinante am na, ñime it am na, te kenn ku ne moo la may loolu ci boppam. Ndax boo ñëwee doon gan benn yoon bu ñaaree moom moo lay dugal ci boppam, ñime loola boppam. Loolu nag du kiimaan ci kuñ ni sëñ Mouhamed mooy sa waajur, du kiimaan nit ñi ñime la. Sidi Meeñ Yàlla dogal na ñëwul woon daaw, waaye ren bi muy ñëw daa taal wataam di wër ku mu indi, ndax nee na damay dem Louga te du ma ànd man rek. Ba tax na ñii di ñëw fii li fekk ñu ngi koy fekke te di ko tal moom incha Allah dana ñëw. Li fekk ñu ngi koy fekke te di ko tal moom dana ñëw. Loolu rek laa bëgg na leeral. Bu fekkee Louga lan dëkk nii nu mel ak sama ji noonu yow la ñu melal noonu. Bu fekkee Touba lan ne ña fa ne noonu la ñu mel ak ñoom, waaye moom lañ dëkkal. Loolu nag li ma bëgg a wone mooy kenn ki leen boole rek kooku la ñuy yittewoo. Ba tax na ku taq ci moom foo ne boo ko mayee ci sa bopp deenu la ñeme, deenu la ñooxu, deenu la seet si, te loo amul ci noonu rek day fekk si yaa ko bëggul, waaye dinañ la bàyyeeg suñu bopp. Rawati nag moom, ndax lu baax li ñuy wut dañoo jóg taseeg moom mu gën nu koo bëgg ba noppi itam Yàlla dogal moo xam yoon wam cay jaar te diñu ci encouragé. Noo ngi leen di bokk di ñaanal yéen ñëpp ak seen magi bopp ji ak seen magi bopp yi ak seen rakki bopp yi, suñu borom dolli leen a sàmm ba li leen waajur yi bàyyee ci ndey ak ci baay dara yàqo, dara bañ a yàqoo ci seen i loxo, te ngeen ànd ko ak taalibe yi te tal ko te fekke ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wax naa ko fii daaw jéeg ni altine la ñu ma dàq, altine la ñu ma jëlaat, te ki ma sëñ bi booleel da ko wulli ba mu nooy, lu ma soxla mu defal ma ko. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Mbàkke Mohamed. Ooma dara, munuma dara, waaye lépp lu ma am mooma. Moo tax heure bu ma jëmee ci ak nit ci waa këram, bu ma sañan mbooloo laa fay yóbbu. Daam mais dama ko fekk ca daara ja mu toog, ma ne ko jógal, mun ma lan la, ma ne ko dañuy dem Louga, ndax du ma dawal sama oto du ko yóbbu mel nu man. Mun moo man de Touba laa bëgg na dem, ma ne ko nan dem Louga, buñ fa jógee nga dem Touba, ndax maam Faati jaral na ma ko. Kon Mbàkke ne la wóor ni boo ma gisut yittee ma jàpp ju joo xam ne mënu ma ca dara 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 dara, waaye su ma ca mënee dara kenn mënu ma fee tee teew. Ba ma jógee Touba laa ni sama patron damay gàmmo ji, mun ma fooy gàmmoo, ma ne ko Louga. Teel koo bind léegi ci carnet bi, ndax bu ma diw upp ma damay dem, te bu ma dee dem. Léeb laay mbay di peex di wax ni ku jekk dem, ku jekkali ku dem, waaye bu ma jekkee ñëw, bu ma jekkali ko ñu jaare ma fi yóbbu ma Tayif, ma gàmmo doo ko dem. Kon jërëjëf Mbacke.